أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وبارك وشرف على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Tey nag ñu ñëw ci mujibatil ghusli yi nga xam ne day waral sangu. Soo demee, am na yoo xam ne fekk xewul ci nit ki, saay su sangoo, imma mu doon sunna wala mu doon lu dagan. Waaw, imma mu doon sunna wala mu doon lu dagan. Lu mel ni julli ajjuma, lu mel ni julli korite ak tabaski, lu mel ni ihram sooy aj, yii nga sangul leen sunna la, nga sangul leen sunna la. Moom su nekkee boroom xam-xam yi wuute nañ ci ajjuma, ndax nga sangul ko farata lay doon wala sunna lay doon, waaye li gën a siiw ci waxu boroom xam-xam ñu ne sunna la, sunna la. Kon yii nit ki saay su ko sangulee, li gën a wér mooy ay sunna la. Mu am si yoo xam ne nag dafa dagan, da nga tilim nga dem sangu ji, dafa dagan. Da nga tàng nga dem sangu ji, dafa dagan. Waaye nag mu am yoo xam ne nag saay su dalee nit ki mu sangu ji moom farata lay doon. Saay su ko doful man su boobaa julleem, kooram ak wi si aju, man su boobaa rëkk-rëkk mën na si am. Loolu nag ci yeneen tafaasil la yoo xam ne nag gën naa yaatu ci téere, waaye nag incha Allah lépp dinañ ko junj par ndànk nag. Mu ne nag yajibul ghuslu, sangu dina waree min thalathati ashya, ci ñetti mbir. Bi si njëkk al janaaba, mooy janaaba. Su dalee nit ki dafa war a sangu ji. Moom nag am na effet ci julli waaye amul effet ci koor. Janaaba am na effet ci julli waaye amul effet ci koor. Ci misaal, nit ki saay su àndeek janaaba te am na ndox bu mu sangoo, saay su jullee noonu julleem wér. Waaye nag nit ki saay su àndeek janaaba te sangoogul, fajar bi xotti, mën na woor. Nekki noonu su nekkee dafa tàmbali koor gi, ñu dem ba ci bëccëg bi mu gént, kon su booba mën naa continuer koor ga, mën na koo continuer. Fi mooy yàqoo kay mooy su nekkee nag du nelaw du leneen, waaye moom mu ko sabablu, kon su boobaa foofu dina am taasir, dina ko yàq, dina yàq koor. Kon janaaba dina yàqu koor, dina yàqu julli, waaye nag ci ay charte nag lay yàqee koor, même su nekkee julli moom amul ay charte. Waa de bi ko ñaareel mooy alxayd, mooy mbërëg, jigéen ñi di koy tuddee règle. Wan nifaas ak gisin, am na ñu koy tuddee gisin ci olof, am na ñu koy tuddee wasin, deretu wasin. Kon ñett yi ñoom ñooy waral sangu. Am boroom xam-xam mi ñu ci yokku ñaar. Benn bi mooy su nekkee nit ki day doog a dugg ci lislaam, mu sangu farata la. Su nekkee nit ki dafa faatu, mu sangu farata la de. Waaye yii lañuy tuddee asasi. Fal janaabatu, bu dee janaaba moom qisman, ñaari xaaj. Ahaduhuma, bi sa njëkk, xurujul maniyi, mooy Maniyu, ndoxu góor bu génn, bi lazzatin mu'tadatin, ci bànneex bu ñu aadawoo. Foofu tamit xilaaf am na ci boroom xam-xam yi. Su nekkee maniyu dafa génn ci nit ki te bànneex génneewu ko, am na ñu ne du sangu.
Ndax loolu mën naa ne?
Lu mën a nekk la. Léeg-léeg tiitaay mën na ko yóbbee nit. Loolu nag xaalaat naadira la. Waaw, day doon yoo xam ne daanaka pour mu gaaral nit ki lu raar, waaye lu mën a nekk. Waaw, léeg-léeg nit ki di daw, yëgul bànneex, mu jékki-jékki mu génn. Léeg-léeg muy dawal oto mu génn. Waaw, léeg-léeg mu yëngatu mu génn. Yooyu moom day doon ay mbir yoo xam ne dafay tumaranke. Waaw, waaye saay su génnee ci anam boobu, am na ñu ne sangu waru ko, day dem raxas zakar bi, raxas sobe ba, dem julli. Waaw, de moo tax mu tënk ko fii bi lazzatin mu'tada, ci bànneex bu ñu aadoo, fi nawmit, moo xam ci nelaw, aw yaqazatin, wala ci yeewu, bi jimaa'in, moo xam dafa sekk ak soxnaam, aw xayrihi, wala dafa sekk ak leneen, wala leneen moo ko génnee. Waaw, dafa sekk ak leneen, wala leneen moo ko génnee. Ndax tey su nekkee ci misaal bi jimaa'in, nit ki sekk na ak soxnaam, mani yu génn, sikki sàkk amul ne dafa war a sangu ji. Su nekkee nag maanaam caay-caay yóbbu na ko ci mu sekk ak rab, mani yu saay su si génne war na sangu ji. Su nekkee daf doon foye boppam ba mani yu génn, foofu tamit war na sangu. Jërëjëf.
Ndax borom téere moom mu wax.
Waaw.
Léegi su fekkee ne nit ki dafa sëy ak soxnaam te mën yu génn ci?
Aha, foofu beneen masala. Masala boobu am na commencement, am na digg, am na mujjante. Commencement bi mooy nit ki saay su sekkee ak soxnaam ba kanamam yegg ci kanamu ko jigéen ki, mooy bu ñaareel. Moo tax mu ne wa thaani, ñaareel ba, maghibul xashafa, mooy kanamu ku góor dugg fil farji, ci kanamu ku jigéen. Kon suñu laalante rek, foofu sangu war na. Man ni ñu wàcc na, wàccul, sangu war. Wale moom mooy njëlbeenu masala bi. Digg masala bi mooy su nekkee nag dafa sekk ak moom ba noppi dem sangu ji, bi mu pare mani yu bi doogu wàcc. Dafa sekk ak soxna ba noppi dem sangu ji, bi muy toogee mani yu bi doogu wàcc. Ndax foofu day sangu wala du sangu? Foofu tamit xilaaf am na si, waaye li gën a wér mooy day sangu ji. Waa de mujjanteelu masala bi, mujjanteelu masala bi mooy sekk na ak soxna si, mani yu génn, mu dem sangu ji, mani yu génnul. Mu ñëw toog diir ba yàgg, mani yu génnul. Ñu jékki-jékki ba mu kabbar, mani yu bi génn. Foofu lan mooy àtte?
Dina dog julli gi.
Lu tax muy dog julli gi?
Ndax lu yàq njàpp li tàbbi ci
Waaw. Waaw, génne na ci moom. Waaw.
Njàpp ba tojal ko.
Waaw.
Foofu dafay war.
Waaw.
Arrêté julli.
Mu àtte julli bi, waaw.
Mu des nag ci diggante sangu ak sangu.
Léegi foofu dañuy xool li ko génne. Su nekkee feebar moo ko génnee, feebar, ndax léeg-léeg yooyu day arrivé nit ki ngir feebar, ndax su boobaa feebar boobu mu feebar tax mbir mi di demee noonu ci moom, ndax day yàq julleem wala du yàq julleem? Su bëree nga xam ne li mu koy dal dafa bëri, saa yi su ko defee rek da koy dal, su waree julli da koy dal, kon su boobaa dañ ko koy teggil. Waaye su bëriwul moom dina sangu ji, dina jàpp ji. Wax de su boobaa noonu lañ koy leerale. Mu ne nag man raa, ku gis, fi manaamihi, ci nelaw, ka annahu yujaami, mu mel ni dafay sekk ak soxna wala ku mu mën a doon rek, walam yaxruj minhu, te génnul ci moom maniyun maniyu, fala shay alay, kooku dara tegu. Daf doon nelaw gis muy sekk ak soxna wala muy yëg wàllu jigéen, waaye dara génnul ci moom, même su nekkee gis na ci biir gént bi ne man yu génn, waaye bi mu jógee nag gisul dara, kon su boobaa dara du ko si war. Wa man wajada, ku fekk nag, fii thawbihi, ci yérem, maniyan yaabisa, maniyu bu wow, laa yadri mata asabahu, waaye xamul kañ la ko dal. Moom daal dafa ñëw war a julli wala war a def lenn ci jaamu Yàlla yi, mu gis ne yéreem dafa takk maniyu, wala mu gis ne tubéy bi dafa takk maniyu, waaye xamul kañ la ko dal. Daal léeg-léeg nit ki mën naa gént te du yëg ne gént. Kon su boobaa foofu ixtasa, day sangu, wa aada, baamu, maa salla, lépp lu mu julli woon, min aaxiri nawmatin, ci mujjanteelu nelaw bi nga xam ne naamaha fiihi, ci la nelaw. Loolu day dellu ci qaida bu am solo, qaida bu ama am solo: alxaadisu yudaafu ila aqrabi awqaati, alxaadisu yudaafu ila aqrabi awqaati. Su nekkee am na lu xew ci ay atte, seetal atte bi nga xam ne moo gën a jege xew-xew bi, nga delloo ko ci xew-xew. Kon kii dafa gis maniyu, ñaata nelaw la nelaw xamu ko, kañ la ko dal xamu ko. Kon su boobaa saay su yeewoo duñu wax ne na tibbee ci mujjanteelu sangu, déedéet, waaye dañuy seet mujjanteelu nelaw. Su ñu gisee ne ci fajar la mujjee nelaw, kon su boobaa tisbaar lay fay, takkusaan lay fay, timis lay fay. Su nekkee demu ci guddi la mujjee nelaw, fajar dina ko fay, dina fay tisbaar, dina fay takkusaan. Wax de faslun bi nag fii faraidil xusli, dinañ ko def, jàng ko, leeral ko ci farataw sangu, wa sunanihi, ak sunna yi, wa fadailihi, ak ngëneel yi. Faraidul xusli, bu dee farataw sangu bi sa njëkk, anniyatu inda shuru'i, mooy nit ki na yéene suy tàmbale. Léegi nag suy raxas zakar bi la yéene, wala suy def bopp bi la yéene.
Am na ñu ne suy raxas zakar bi foofu lay yéene. Am na ñu ne suy def bopp bi foofu lay yéene. Bu mu si def weer. Kon foofu day aju ci bi muy raxas zakar bi, ndax daf ko boole ci sangu wala boolewu ko ci sangu. Su nekkee boolewu ko ci sangu bi moom du fa yéene, waaye su nekkee daf ko boole ci sangu bi moom kon su boobaa mën na fa yéene. Bi ko ñaareel wal fawru ak gaawantu. Nit ki say suy sangu na gaawantu. Bi ko ñetteel wa dalku ak ragg. Bi ko ñeenteel wal umumu ak matal. Yii moom mboolem boroom xam-xam ñoo si dëppoo ba mu des ak dalku. Bu dee dalku moom mazhab Malik moo ko boole ci farata yi, mazhab Malik kese moo ko boole ci farata yi. Waaye bu dee yeneen mazhab yi ñett yi lañ jël. Waaw, kon yii daal mooy yi nga xam ne daal mooy farata sangu ci mazhab Malik. Jërëjëf.
Ñu dellu si waat ci bi mujj bi, an-niyyatu inda shuruu.
Inda shuruu, waaw.
Maanaam expliqué nga bopp bi wala ci zakar. Bopp bi maanaam foofu.
Xam nga sangu dafa am ñett anam. Sangu farata dafa am ñett anam. Am na xale, am na mag, am na màgget. Noonu lañ koy dàkkantale. Bu njëkk bi mooy nit ki ñëw sangu noonu kese, dafa yéene tibb ndox mi matal cër yi. Kii sangu na te sangu wér. Ñaareel bi mooy koo xam ne dafa ñëw tàmbalee ci bopp bi, raxas ko ba ñetti yoon, ndax loolu maanaam noonu la ñëwee ci xadis bi, noonu la ñëwee ci xadis ba. Kon foofu nooy def mooy da ngay tibb ndox mi wala da ngay tànk ndox mi, bu ko defee sotti ci bopp, def ko ba ñetti yoon. Soo noppee doog a raxas yeneen cër. Bu dee nag bi nga xam ne nag moo gën a mat mooy da nga jàpp cër bu nekk nga def ko benn yoon. Soo ñëwee ba yegsi ci bopp bi nga raxas ko ñetti yoon, foofu doo ko masa, danga koy raxas ñetti yoon. Su ko defee nag matal sa sangu. Kon bu njëkk ba sangu kese, bu ñaareel ba da nga tàmbalee ci bopp bi dooga matal cër yi, bu ñetteel ba da nga jàpp wala kook sangu. Bii nag moom mooy bi gën a mat, waaye boo si def ci ñoom ñett yi sa sangu wér.
Léegi bu ñu jëlee comme sooy raxas bopp.
Jërëjëf.
Comme xadis bi andi ñett la.
Waaw.
Léegi su fekkee ne comme robinet la wala château Ndax mën naa taxaw sotti ci sama
Jërëjëf. Xaqiqiyan, xaqiqiyan lu mën a nekk la te lu daggan la, waaye bàyyi nga sunna, ndax sunna bi mooy nga dëkk ko ci say loxo, raxasee ko say bopp. Waaw, noonu lañ koy defee. Waaye soo ko defee ci sens bi tamit wér, dara nekku si. Gis nga. Wa sunanuhu, bu dee sunna ya, waxit gaslul yadayni, mooy nga raxas say loxo ilal ku'ayni, ba si takk njare yi, kal wudu'i, comme jàpp. Wal madmadatu ak galaxndeku, wal istinshaqu ak saraxndeku, wal istintaaru ak fiiru, wa masxu simaaxil udnayni, su ko defee masax bën bënu ñaari noppi. Wa huwa suqbatu daaxila, mooy bën bën bi dugg fi raasi, ci bopp. Kon nga masax ko ci biir, loolu sunna la. Wa amma safhatul udnayni, bu dee nag palaatu ñaari nopp yi, Fa yajibu xaslu zahirihima wa batinihima. Li yell te war mooy na raxas biir ba, raxas biti ba, ndax dafa bokk ci cër yi nga xam ne dañoo feeñ. Waaw, soo demee ci mazhab Malik, cër yi nga xam ne dañoo nëbbu, nit ki raxas ko wala mu masaa ko sunna la. Bu dee nag cër yi nga xam ne dañoo feeñ, mu raxas ko farata la. Wa fadailuhu, bu dee ngëneel yi mooy tàmbale, al badu, tàmbale bi xasli najaasa, da ngay tàmbale ci raxas sobe mu set. Alayhi salaatu wassalaam noonu la ko jàngale. Summa zakar, mu teg si zakar bi. Boroom Laxdari nee na fa yanwi indahu, su koy raxas na ko yéenee foofu, waaye niñ ko jànge woon léegi, su nekkee daf ko boole ci sangu bi, waaw, kon su boobaa foofu la yéene. Bi ko ñaareel, summa a'daa'il wudu'i, mu teg si cëru jàpp li, marratan marratan, benn par benn. Summa ala jasadihi, mu tàmbalee ci kaw cër di raxas di wàcc ba ci suuf. Bi ko ñeenteel, wa tathliisu xasli rasi, mu ñettal raxas bopp bi, comme niñ ko expliqué woon léegi. Bi ko juróomeel, wa taqdimu, jiital shiqqi jasadihi al ayman, booru cëram ci wàllu ndeyjoor, wala nga ne booru ndeyjoor ci cëram. Waa de, su ko defee mu jiital ko, doog a def càmmoñ. Bi ko juróom benneel, wa taqlilul maa i, mooy mu neewal ndox mi alal a'daa'i, ci cëri. Mu ne nag, wa man nasi, ku fàtte lumaatan, wërngër, comme acte bu njëkk ba ci njàpp, aw udwan, wala cër la mu min xuslihi, ci sango, baadara, na gaawtu, ila xaslihi, ci raxas ko, xiina tadakkurihi, saay su ko fàttale. Waa de, walaw baada shahrin, même gannaaw weer. Loolu tamit day dal nit ki, da ngay jékki-jékki rek am lu la dalal, nga nekk ci dara, sa xel na si yar. Kon su boobaa foofu na nga gaawtu dem raxas. Wa aada ma salla qablahu, baamu nag lépp lu mu julli woon ci diggante bi, walaw baada aamin, même gannaaw at, waxtuma la weer. Wa in axarahu, saay su ko yéexee, baada dikrihi, gannaaw bi mu ko fàttale ko, batala guslu, sangoom ba dafay yàqu. Kon fii gaawtu rek moo la si mën a génne. Léegi nag su nekkee da nga nekk ci tukki, wala da nga nekk ci àll, wala nga nekk foo xam ne dafa bari mbooloo, mënoo fa gaaw a génn. Kon su boobaa foofu nooy def? Yéexe boobu nga koy yéexee dafa mel ni danga koo gaawee, ndax da nga am gànt. Waa def, da nga am gànt. Gis nga. Mu ne fa in kaane, su nekkee min a'daa'il wudu, cër bi mu bàyyi ci sangu ba dafa bokk ci cëru jàpp. Wa saadafahu, mu dajeek moom xaslul wudu, bi muy raxas ci njàpp li, bi muy sangu dafa bàyyi woon kanam bi ci misaal, te kanam cër la ci cëru njàpp. Yàlla atte muy jàpp raxasaale kanam bi, kon dafa mel ni raxas na ko ci sangu. Waa de, moo tax mu ne wa saadafahu, mu dajeek moom xaslul wudu, Raxasu njàpp li, ajzaahu, loolu doy na, loolu dagan na ci moom, wér na ci moom, ndax doy na ko. Waaw, jërëjëf.
Su fekkee nit ki dafa jàppoon ne ni mu doon sangoo mat na ci sangu, waaye nag dem ba ci biir ñu jàngal ko, fekk moom njuumte la doon def ci sangu, maanaam mën na ko andi njuumte mu ñàkk a mat. Léegi ñu jàngalaat ko ba mu ko man, ndax kooku tamit day fayaat waxtu ya nga xamante ni jàngoon na ci benn wala?
Lépp lay fay, lépp lépp lay fayaat. Loolu la mazhab Malik wax, te mooy li siiw ci waxu borom xam-xam, lépp lay baamuwaat, ndax dafa réeree loo xam ne kenn waru ko réeree. Moo tax kooku day baamuwaat lépp lu mu julliwul. Léegi nag mu des ci ki ko ko expliqué, dafa dem laaj koo xam ne daf ko jàpp boroomu xam-xam, wala mu dégg ko ci nit, jàpp ne noonu la, Yàlla ate mu dem sangoo noonu, ñu dem ba ci kanam mu xam ne du noonu, kon su boobaa ko baamuwaat, ndax def na kéemtalaay kàttanam, def na kéemtalaay kàttanam, laaj na fi mu waree laaj, dafa tombewul ak ku ko xam. Niki noonu dégg na loo xam ne jàpp na ne noonu la te demeewul noonu, kon su boobaa kii am na ngànt, moo tax du baamuwaat julli ba. Mu wute ki nga xam ne daf ko waroon a xam, lijjantiwu ko, kon su boobaa kooku il faut dina baamuwaat julli yi nga xam ne ñoo ko rawoon ci melokaan boobu. Nañ continuer ba fii, su ko defee ñu tàmbalee ci dars bi ñëw incha Allah ci baabu at-tayammum. Mu ne nag laa yaxil, du daggan lil junub, du daggan ci borom jana, duxulul masjidi, mooy dugg juma. Loolu moom mooy li siiw ci waxu borom xam-xam. Ki ànd ak janaaba du dugg ci juma. Saay su nekkoon ci juma mu dal ko, génn juma ji. Gis nga, wala qiraatu Quran, wala muy jàng alquran. Nekk noonu ki ànd ak janaaba tere nañ ko muy jàng alquran. Illa al aaya, lu dul lu mel ni aaya, wa naxwaha, ak lu mel ni ñaari aaya, lu mel ni ñetti aaya, li taawuzi, ngir muslu, wa naxwihi, ak yu demee noonu. Kon su demee ba nga xam ne war naa jàng, wala maanaam war naa jàng alquran, war na jàng alquran, kon su boobaa dañuy seet ni mu koy jànge. Loolu tamit lu am solo la, ndax dañuy wax ne al axwaal tuxayiru al ahkam. Al axwaal tuxayiru al ahkam. Su nekkee dafa ànd ak janaaba, toog mu neex ko nii rek muy jàng alquran, dañ ko koy tere. Toog nii kese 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 kese, yoru dara, waaye muy ànd ak janaaba, su booba dañ ko koy tere, parce que amul illa, amul sabab bu tax mu mën a jàng. Waa de, waaye tey su nekkee dafa bëgg a tëdd te il faut mu léemu, kon su boobaa mën naa jàng benn aaya ba ñaari aaya ba ñetti aaya ngir léemu.
Foofu ñu ciy dégg kon du mën a wér ci moom mu jàng ayatul kursi.
Déedéet, saa soo sukkandikoo ci mazhab Malik, du wér ci moom mu jàng ayatul kursi ba mu jeex. Léegi nag foofu am lu sew, mooy da ngay gis benn aaya boo xam ne mooy ëpp benn saar, aaya boo xam ne mooy ëpp benn saar. Kon su boobaa Foofu duñ ko delloo ci aaya ya, waaye dañ koy delloo ci aada. Suñu gisee ne benn aaya bi ëpp na ay aaya yu bari, kon jàng si benn phrase, ñaari phrase, yem fa. Wande su boobaa noonu dañ koy lijjante. Nekki noonu man nga koo bind, man nga koo bind. Nga am loo xam ne danga ko naroon a fàtte ci alquran, nga bind ko te yaa ngi ànd ak janaaba, du dagan. Nekki noonu ñu laaj la masala, nga ne li la si Yàlla wax dagan, ndax yii dafa doon yoo xam ne ñàkk pexe dinay tax nit ki jaar. Gis nga kon daal ki ànd ak janaaba daal du dagan ci moom mu jàng alquran lu dul nag ci charte yi, ci melokaan yi, ci taxawaay yi, ci doxalin yi. Mu ne wala yajuuzu, du dagan, li man laa yaqdiru, ku amul kàttan, ku amul man-man, alal maa'il barid, jëfandikoo ndox mu sedd. Waxul koo xam ne ñemewul ndox mu sedd, waaye manul jëfandikoo ndox mu sedd, du benn, déedéet. Kii sedd na ay daf ko ñemewul, waaye saay su sangoo dara du ko dal. Mu wute ki nga xam ne saay su sangoo dara mën na ko dal. Kon su boobaa kii ki nga xam ne saay su sangoo dara mën na koo dal, kooku la borom téere bi nangu fi. Moo tax mu ne wala yajuuzu, du dagan. Noonu la, wala yajuuzu, du dagan, li man laa yaqdir, ci koo xam ne manul jëfandikoo, alal maa il barid, ndox mu sedd, an yatiya zawjatahu, mooy sekk ak soxnaam, ndax kii janaaba moom moo ko sabab, moom moo ko sabablu. Waaw, kon su boobaa dañuy seet li muy def ak li muy bàyyi, ban moo gën a diis, ak li muy bàyyi ban moo gën a diis. Li muy bàyyi ak kan li muy bàyyi, ndax li muy def si ni ngëneel bi lu mu rëy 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 yeggul ci farata. Li muy def si ngëneel bi lu mu rëy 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 yeggul ci farata. Bu dee li muy bàyyi dafa yegg ci farata. Léegi nag nit nag du def ngëneel ngir bàyyi farata. Wax de, xatta yu'iddal aala, lu dul mu waajal ay jumtuwaayam. Kon su boobaa saa su ko defee dafa mel ni koo xam ne dafa nar a dugg ci tool yóbbuwaale ay jumtuwaayam. Illa an yaxtali, lu dul nag mu gént, moo ko sabab, sabablu, maanaam nekkul ne moom moo ko sabablu, nekkul ne moom moo ko sabablu, parce que moom daf doon nelaw, Yàlla ate mu gént. Kon saay su demee noonu te mënul jëfandikoo ndox mu sedd ba ngir daf koy feebarloo, borom Laxdari nee na fala shay alay, kooku dara waru ko. Lu muy def? Day tiim. Moo tax gannaaw bi mu tëjee buntu bi, mu tëjee beneen buntu ba pour wone ne léegi-léeg fépp foo xam ne ndox daf la fa të, jëfandikoo turaab. Ade, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.